Mooy da ngay tarbiya sa bopp, tarbiya ñi sax ci yow, ak ku la nangul na nga yarale ko. Mu mel ni ba léegi ñuy am kilifa, ñu ngi am kilifa. Ba léegi ñi ñuy yar ñu ngi leen di yar, waaye daa am ci nit nag ñoo xam ne amatuñ kilifa, ndax du ndeyee leen ilif, du sëriñ leen ilif, waaye ñooy ilif seen bopp. Ñooñu nag kenn mënu ci ñoom dara, ndax nit ki su bëggut a jub, bëggut a baax, pour nga baaxal ko wala nga jub day jafe lool. Moo tax yëg naa ne kilifa diin ñi leen jox seen bopp te bay leen seen bopp, ñu ngi leen di yar ñoom, te ñu ngi leen defar nag. Te keppaar yooyu ku ca jógee koo rek, gis nañ ne da nga war doon ko xam ne kuy defar ngay doon. Ñi ci des nag ci mbedd mi nga xam ne mu ne daanaka buur mooy seen kilifa, ñooñ buur moo leen mën a yar. Te buur boo seetee jàng dëgg-dëgg yaram wala doxalinam ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi, boo ko xoolee daanaka dafa mel ni daf leen naa libéré, libéré boo xam ne yow sa doom yi sañatoo ci lu bari loo xam ne sañoo ko sa doom. Comme nag sa doom yi am na loo xam ne sañoo ko ca, te lu lislaam gërëm la, ngir kan nga ragal mooy kilifa àddina. Su boobaa ñoom ko yaakaar naa ne kon yàqu-yàqu te ndaw ñi am nañ ci part bu rëy ñoom. Waaw, ndax ñooy borom doole yi, ñooy borom sañ-sañ yi, ñoo sañ a tere, ñoo sañ a digle. Te it lañ digle ku ko bëgg a jalgati mën nañu dal sa kaw. Kon ñoom kenn jiituwul leen ci yàqu-yàqu ndaw ñi, parce que dañuy libéré ndaw ñi, libéré jigéen ñi, wan leen ne am ngeen liberté. Te ñaar ñu ku leen libéré dama bu yàqu yàqu yàq. Mag ñi nag ñu ngi góorgóorlu di yar ñi seen wet, di leen yar, di leen jàngal, di leen jubbanti, ña leen nangul. Ñi ci des nag man ñoom dara. Kon gis naa ne yàqu-yàqu bi ala kulli xaalin moom du dañ mukk di yàqu, waaye xam ala kulli xaalin mu ngi jag itam nag. Ñu war a yare te ñu déggal leen ñu ngay yare, des fañ war a yare. Su ko defee nag lii mooy jàngat bi. Ndax boo ko xoolee tey, soo dégloo seen wax yëpp ñëpp ak seen programme yëpp, mooy taalib yi ngay dégg. Pour lan? Pour ñu libéré leen, sañoo too dóor, sañoo too yar. Ah, su boobaa nag wax dëgg Yàlla, kiy jàngale bu sañoo ñu sañ yar, kon ña muy jàng nañ mel mu day xaw a doy waar. Moo tax nag kon loolu bokk na ci li yàq. Taalib bu njëkkoon, sëriñ ba day am ci moom sañ-sañ, waaw, di ko jubbanti nam ko neexee, di ko yar nam ko neexee, di ko jàngal nam ko neexee. Waaye sañ-sañ boobu leen tay daanaka dañ mel dañ ko jël seen loxo. Su boobaa nag wax dëgg Yàlla loolu yàqute lay wax. Boo xoolee ñi ci mbedd mi di ci yendoo ko fanaan, kenn xamu nuñ toll ci ay gune lañ. Ñi ci gën a bari yëpp ñu ngi leen jiiñ ay taalibe sax tudduñu ay taalibe. Su ko dañ tuumaal nag taalibe yi, tuumaal sëriñ si leen di jàngal. Ah, su boobaa nag wax dëgg Yàlla pour yàqu-yàqu moom day dooleeku, parce que ñoom ñoo ko dolli. Waaw, waaye nag am nañu Yàlla dimbale ba nga xam ne ñoom ala kulli haal yoon wa am moom duñ ko wàcc mukk ci àddina. Dañ yar seen bopp, yar seen njaboot, yar képp ku leen nangul. Ñooñu ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu leen. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla may leen ndam ca lañ ne.
Kon mu mel ni ki sëriñ si kon la ki la dee seen taxawaay, ñoom taxawoon nañ ko. Ñi nga xamante ni ñoom la seen jikko yàqu, ñoom ñoo nanguwul a am kilifa.
Aywa, ci lu bari. Waaw, ci lu bari. Waxuma ne sëriñ si ñëpp de, waaye am na ci ñoo xam ne moom la leen war moom ñu nga ca. Te it ndaw ñi it boor na ñëpp ne am na ñoo xam ne ñoom amuñ kilifa. Ndax du sëriñ leen yar, du way ju leen yar, ci mbedd lañ nekk, te dañ leen caa libéré, dimbale leen ci. Waaw, kon nag ñooñu moom yaakaar naa ne bala ngay àgg ci ñoom day yàgg lool. Parce que bu fekkee da nga bëgg jaar ci yoon ni ma ko waxee, yar sa bopp, yar kër gi, yar penc mi, doog a dem ci biir dëkk bi, yaakaar naa ne am naa sa doo ci àgg. Waaw, waaye nag bu ñëpp defee loolu itam nag, xaalaa kulli moom ñi baax moom dañ baax.
Am na it ñoo xamante ni dañu gis ne ñu ne su fekkonte ni kilifa diine yi toujours dañ leen di dégg ci rajo yi wala ñu di leen gis ci télévision yi, xëy na yàqute gi mën nay gën a wàññeeku. Waaye li gën a bari, ñaare du ñuy faral di bari lu ñuy wax ci rajo yi ak lu ñuy wax ci télévision yi.
Waaw, ñoom itam loolu faute la ci ñenn ñi, ndax mbooloo boo leen jiitee, ala kulli war nga wax ak ñoom, ndax boo wax ak ñoom fii bu yomal xiyaama da nga wax ak ñoom. Ndax damay wax ne bu ñëwee ne yow laa yaakaar, jëbal naa la sama bopp, te waxut ak moom fii, digaloo ko, terewoo ko, ndax seetaan ko, wala boo koy digal li neex sa bakkan ko koy digal, soo koy tere li nga xam ne xëy na moo la arrangé moom nga koy tere, yaakaar naa ko bu yomal xiyaama nga lay ak moom. Kon ñoom itam ñi leen xam ne leen jiite war nañ leen wax ak ñoom, te liñ seq ñu mooy digle ak tere. Digle tere nag mën ko def say jotaay, boo amee moyen boo ko def ba ñëpp mën ko dégg nga def ko, baax na lool. Waaw, kon loolu ñoom seen warteef la ñoom. Waaw, su ko defee nag kon wax gi dafa war. Wax gi dafa war al kulli xaalin. Te itam am na ci ñu xam ne daanaka boo dégloo seen wax dafa mel ni Waxaluñ diina, waxaluñ lislaam, waaye addina lañ waxal. Ndax kàddu goo xam ne ñi muy arrangé mooy nit yi addina yi, waaye ara diina ji arasu daara ji, su boobaa wax dëgg Yàlla du kàddu moom Yàlla moomu ko. Te dama koy dégg ci lu bari ñu naan nañ jàngal xele jigéen ji, nañ jàngal nit ñi, te jàng yëpp liñ ci jublu mooy lan? Mooy français bi, waaye du Alxuraan. Yaakaar naa jàngal ba yonent bi dégg ne far jàng sàkku xam-xam faratal ci góor ak jigéen, yaakaar naa diina lislaam moo ci jiitu woon.
Dëgg la.
Leneen loo caa teg nga teg ko ca. Kon bu ñu nañ jàngal xale yi, nañ jàngal jigéen ñi, na ca diina jiitu ba noppi, di cay tegu tegu ca nag. Waaye jàng moo xam ne diina bokk ca, kooku moom ku cee soññ ay nit moom wax dëgg Yàlla wàcc nga sa nag bu fekkee kilifa diina nga. Waaw.
Am na ñu gisit ne maanaam géewu politique bi fi ne ci jamono yi ñu toll, gis nañ ni coow li dafay bari, ay tuumalante, waxante waxante lu ñaaw, xasante ci anam gu nga xamante ni daal jéggi na day. Lu ngi doon xaar ci ay kilifa yu toll noonu, ñu ngi doon xaar ci yeneen ci ñoom yeneen i kàddu yu wuute ak loolu. Am ñu jàppit ne ki sëriñ si xëy na bu fekkonte ne waxtaan nañ ñoom, parce que su fekkente ni dem nañ ba bëgg a soxla baatu askan bi, ñaare bari na lu ñuy dellu ci kilifa diine yi di sàkku ci ñoom ñaan, waaye di sàkku ci ñoom pour ñu waxal seen taalibe ci ñu jàppale leen. Mais ñu gis ne lu mel noonu su amee, toujours kilifa diine yi ñu ci gën a bari daal dañuy faral di téye seeni làmmiñ, duñ ci bëgg a wax. Am na ñu jàpp ne xëy na day dellu ci li ñuy wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Am na ñoo xamante ni noonu lañ ko jàppee. Am na ci ñoo xamante ni jàppee nañ ko comme kilifa diine la te njaboot gi dafa yaatu te ku nekk am na fu nekk, am na ku fa nekk. Donc moo tax ku ne mu ne moon naa ci neutre. Ñu ne ñu gis ne daal wàllu politique bi it waroon ngeen di ci man di wax.
Waaw, loolu de baru ci xam-xam ci politique ñun. Waaye ñooñ nga wax, yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñoom ñàkkul kum gëm, ñàkkul kilifa gum àndal. Ah, su boobaa nag kooka du ñàkk moroom a wax ak moom, ndax seetlu naa sax Sidi Muxtaar bi politique bi jógee coow li jóg ci élection yi njëkk ya, muy Abdoulaye Wade ak Macky. Yaakaar naa ne woowoon na leen, digaloon na leen, te wax na ko ñëpp dégg ko. Yaakaar naa ko kon def na kon la ko war. Waaye ndax ñoom ñu digaloon jëfee nañ ko wala déet? Jëfewuñ ko. Ko xam ne boo ko digalee du ko jëfee, jarul mu yàq say wax. Su ko defee nag kilifa yu bari nag loola tax ñu téye seen làmmiñ. Gannaaw yow boo teg sa gàddu génne te fit dañ toll ci jamono boo xam ne kilifa gu wax rek léegi ñu gaaral la, maanaam réew mi amatuñ kilifa, ndax bu kilifa waxee rek nga teg ci baat. Su boobaa wax dëgg Yàlla kilifa gi day téye kàddu moom, waxee ko fuñ ci dul tegee baat. Loolu rek a tax.
Dëgg la. Ba tey imam, sëñ bi, ci wàllu jikko yu yi nga xamante ni moo yàqu, dem na ba yegg fu nga xamante ni lay xew ci bitim réew, am na ñoo xamante ni ñu ngi ragal ne mën na xew si fii ci Sénégal, donte leen ñi nga xamante ni ñoo jiite ñoom joxe nañ seen kàddu wane ne loolu moom du fi mas a am, ndax réew mu nekk dañoo am seen aada, mais dañoo am seen pas-pas. Te ñun ci diine l'islam dafa am loo xamante ni sunu doxalin duhut ñun ñoo koy tànnal suñu bopp, mais Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko rëddal, parce que ñoo gëm ne Yàlla Yàlla la, gëm ne yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentam la. Kon fi nga xamante ni foofu la ñu awloo, foofu la ñu war a awloo. Waaye dem nañ ba gis ne ci wàllu réew mi fi mu ne ni li ñuy tuddee ñaari borom ñaari tur yi, ñu koy wax wàllu góor jigéen, gis nañ ne am na ñu bari jàpp nañ ne fi mu ne nii dafay gën a law, dafay gën di yaatu. Yéen en tant que kilifa diine, ndax loolu tiitalul leen?
Waaw, tiital nañu, tiitalut ñu, ndax Yàlla mën nañoo dimbal ba képp kuñ yar nga mucc ca. Waaye dañ toll ci àddina boo xam ne lépp loo dégg bitim réew rek mën nga ne fii la jëm si. Te boo xoolee réew mi, kilifa fi nekk di ay nit ñu baax, jaamukati Yàlla yu am ngërëmal Yàlla, ñu bàyyi leen fi du roy ñu xam ne dañoo dégg seen tur daa bëri lool ci réew mi. Tey boo xoolee tey Sénégal ñuy roy ñëpp mooy français la ñu roy ak tubaab yi. Donte sax nitu jullit nga sax, bàyyi fi ku mel ni Sëñ Tuubaa mënuñ ko roy.
Ok.
Bàyyi ku mel ni El Hadj Malick mënuñ ko roy.
Ok.
Bàyyi fi ku mel ni Limaamu Laay mënuñ ko roy. Ñun am nañu roy di. Waaye ñooñu ñëpp dañ leen fi ne ñukk di jéem a tubaab tubaab lu jéem a jël seen jikko ya. Su boobaa kenn kañ la ñoo baax, parce que ñooñu roy wax dëgg Yàlla jikko yi ñu leen di roy du jikko yu baax. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoo wàcc yoon wi. Te nag wax dëgg Yàlla man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum. Nit ku ne ñamuy roy ca la bokk.
Koo gis muy tubaab taw wala muy bandi bandi ca bandi la bokk. Koo gis muy baax baax lu ci ñu baax la bëgg bokk. Kon nag su ko dee kon buñ fi bàyyee ñu baax ñi ñu Yàlla defal, te Sëñ Tuubaa rëdd na yoon woo xam ne buñ ci jaaroon jàmmay sax ci Sénégal ba abadan, parce que jaar na ko, liggéey na ko ba mu sotti. Waaye nag ñu woon ko gannaaw ci ñu bari. Waaye bu ñëpp nanguloon Sëñ Tuubaa jaar ci lim jàngale, jàmmay am Sénégal. Ndax moo ko waxal boppam. Su ko dee nag kon buñ ko fi ne ñukk nag jéem a roy keneen, ah su boo wax dëgg Yàlla ñoo wàcc yoon wi nag. Ku wàcc yoon nag wax dëgg Yàlla nga jëm.
Kon ñun Ndax dañoo xamut li ñu am wala dañ kaa xam te xeeb ko?
Dañ koo des a xam nag, damaa ragal ne waaye buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam duñ ko xeeb, ndax xam-xam dafa am solo ci nit. Moo tax yu baree baree bari ñàkk xam-xam moo koy waral, te nit lépp lu mu yëngu xam-xam moo ci waroon jiitu. Waaye bu xam-xam desee gannaaw rek ngay làmbutu ak roye ak jéem du sotti. Waaw, moo tax boroom xam-xam yi dañu war di leeral bu baax a baax. Waaw, ci wàll wu mën a doon. Waaw, su ko defee ñi bëgg a xam rek bu leen leeree rek dañ jëriñ, ndax am na ñu bëgg lu wax ba léegi. Waaw, su ko defee kon ñi war a xamle kon nañ wax di xamle te bañ a tayal. Waaw, su ko defee nag la ci am solo mooy nit ki la nga koy jàngal ak na nga koy yaree duut ay wax ci biti. Daa am xam-xam boo xam ne ay jàng rek ci làmmiñ. Mag ñi nag dañ amoon beneen façon yarin boo xam ne du sax jàngal la, waaye sa xol la ñuy defar ba nga yëg Yàlla ba doo ko bokkaale, yërmande dugg, mbaax dugg, sa soxor génn ca, kañaan génn ca, rëy génn ca, gëm Yàlla tàbbi ca goo xam ne doo bokkaale Yàlla. Gis nga bu ñëpp gëmoon Yàlla jàmm am, parce que tawhid mooy maye jàmm. Sirku xakk saa fitna rek lay jur. Te boo xool nag sirku tey moo gën a bari ci réew mi, ñëpp dañu bokkaale Yàlla tey, te bokkaale bant jur jàmm mukk cet na. Parce que nit bu ragatul Yàlla leen lu mu ragal du lu ko jël, te ku ragal Yàlla ragal keneen, ragal sa morom baa nga ragal leneen. Waaw, tawhid nag bu tàbboo ne Yàlla rek ngay ragal, xam ne moom rek moom mooy kii def te mooy kii dindi, kenn mënu ca dara. Tamul kilifa it nag ko naan jaaral fii wala defee ko nii amu ko, lam yëlit walam yulat walam yëkku na ko fan ahad. Kon kooku bu fekkoon ñëpp dañ ko xam te gëm ko bayee ko seen bopp rek, kon ala kulli haal coow lu bari dana jeex. Parce que buñ gëmoon Yàlla, xam ne Yàlla séddale, xam ne Yàlla mooy joxe, kenn kon tere nga sàkku na waaye nga rafetal sàkku na rek. Sa loolu am solo la. Sa loolu feeñ na ci ñi nga wax ci politique bi, parce que réew mi la ñu wut ñoom ñëpp. Kenn ku ne nga ne réew mi laa bëgg, réew mi laa bëgg, te ñuy mbooloo te mënuñoo bokk benn kàddu, mënuñoo bokk benn jubluwaay, te kenn ku ne réew mi laa bëgg dama koy defar. 100 nit ku ne aw sa barab bopp ne réew mi laa bëgg a defar, kon defar bu ñu ko defaree kenn mënu ko nangu, xel mu sell mënu ko nangu. Ala kulli haal li gënoon bëri war nañu mën a ànd ci benn kàddu gën a dañ bëgg a defar ñoom ñëpp. Waaye boo ko jàngatee dëgg-dëgg daal da nga naan xanaa defar seen bopp kay. Waaye réew moom ku ko bëgg a defar moom ak sa da nga war a mën a déggu ak nit ñi. Waaw, waaye parti kii faw fii, kii aw fii, kii aw fii, kenn mënta déggoo sa morom, te ku ne réew mi laa bëgg, ku ne ne réew mi laay defar, loolu na ko xel mën na nangu.
Day jafe.
Ah, Neexut nangu.
Day jafe. Tuddoon nga ci gannaaw wàllu liberté gi nga xamante ni dañ ko jox ndaw ñi, surtout jox ko aussi ji jigéen ñi. Ñuy dégg faral di wax lu bare, maanaam nit ki lépp lu muy def rek daf koy layee liberté, démocratie, droit d'expression, wax yu demee noonu. Liberté ci l'islam fan la commencé ak fan la yem?
Xam nga liberté l'islam, nit ki liibarut parce que l'islam moo la moom. Ki liibar mooy ki moom boppam. Waaye bu la l'islam xasee moom rek liberté, parce que jaam nga boo xam ne am nga borom, te jaam bu amee borom mënta liibar. Kon faaw li Yàlla tënk na la fii ngay jaar, xemal fii, loolu mooy si liibar, daleel fii, yemal fii. Kooku mooy ki nga xam nekk sa l'islam moo ko tënk, mënta moom boppam, mënta nekk ci lu ko neex, daa nekk ci li Yàlla bëgg ak ni ko Yàlla bëggee. Kooku nag mënta moom boppam. Waaw, loolu rek la.
Ci actualité yi, c'est sëriñ bi, ci jamono yi paas weesu dégg nañ am na kuréel gu nga xamante ni tey dañu jóg di woote woon ne li nga xamante ni moom la ñuy tuddee avortement médicalisé, maanaam jigéen bu nga xamante ni dafa ëmb mais xëy na ëmbewu ci anam yu ko neex, léegi ñu war ko sàkkal yoon bu nga xamante ni dina mën a dem ëmb boobu ñu daal di ko dindi. Yow en tant que te kilifa diina, Lan mooy sa gis-gis ci loolu?
Mooy li ma wax ci gannaaw rek. Xam nga loolu lislaam boo ko seet lislaam nangu ko. Bon, comme nag boo seetee lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koo def, boo ko jàngatee dëgg-dëgg luy delloo gannaaw lislaam la, te ñooy borom doole yi. Kon kañ la lislaam di jëm kanam? Te loolu ñu bari wax nañ ci, waaye ndax lañ wax jëfee nañ ko? Kon moo tax mooy li ma wax rek, seen politique ak seen programme yëpp boo ko xoolee luy néewal doole lislaam la, luy néewal doole kilifa diin lay niru. Waaw, ndax lislaam araamal araam na te du mos a dagan. Lim daganal dagan na te du mos a araam abadan. Moom boo ko jëmee daganal, ah, danga ko dagan sa sañ-sañ ak sa doole xanaa, waaye du mos a dagan abadan. Waaw, su ko dee nag loolu des na nag ci jullit ñi, ñoom ñu xam seen bopp. Ñoom suñ leen ci bëggee jëmee itam, mu wóor leen li neexul Yàlla, ñoom teel caa génn. Waaw, xanaa leeral la leen bu baax ñi nga xam ne ak saa xëy na suñ déggee kàddu goo xam ne dëgg la daa leen mën a jëriñ, ñu leer leen ko, xam ne Yàlla gërëmu ko rek. Suñ ne ci bëggee jëmee nga bañ. Waaw.
Song goongi sax nga xamante ni ñu ngi ko song jëmee ko ci lislaam, di ko jëmee ci jullit ñi, am na ñu gis ne loolu sax mooy njëriñu lislaam, maanaam attaque bi ñu koy attaque, parce que day tax ñi nga xamante ni xamuñ lislaam sax da leen di pousse ci ñu dem gëstu ji ko, te bëri na ku ko gëstu ba pare da ngay mujj soobu dugg ci biir.
Dëgg la, waa damay wax ne fen baax na, ndax mooy tax ñu xam dëgg, te kon nag fen duñu xam dëgg. Kon nag lislaam faw mu am ay noon yoo xam ne mu dañu taxaw saa su ne ci xeex lislaam, waaye loolu mooy doxal lislaam, mënta ñàkk. Ci yonent ba loon ba bis Yàlla tey bii, fu dëgg taxaw fen taxaw na ci wetam ça pour di ko xeex, waaye dëgg rek a mujj, wala aqibatu lil muttaqin. Comme mooy mujj nag, mooy mujj rek. Waaw, luñ xeex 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 dëgg mooy xeex gañe rek. Waaw, mën nañ ko suufeel, mën nañ ko ne, mën nañ ko def, waaye dana yëkkati ko ba kenn dootu ci man dara. Waaw, parce que Yàllaa ko wax. Alxaqu yax loo dëgg kaw la jëm. Kalimatu laahi al-ulya, kalimatu lazina kafaru sufla. Comme baatu Yàlla mooy jëm kaw nag, kon kaw rek lay jëm. Soo ko jéemee suufee da ngay def ba son, waaye mujj rek kaw la jëm, incha allah. Moo tax lislaam kon ñu ko xel lu ñu bari bari it, lislaam moom dana mos a am ndam, incha allah.
Kon mën nañoo ja am yaakaar bu baax ne fa nga xamante ni yeggoon na fa ca jamono saaba yi, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba lislaam ñëwoon ba coloniser Espagne, bés dina ñëw lislaam rek moom mooy yore kàddu gi.
Gëm nañ loolu de.
Alhamdulillah.
Gëm nañ loolu de, gëm nañ ne lislaam de kaw la jëm.
Alhamdulillah.
Waaw, ndax comme alquran a ko wax, wala aqibatu lil muttaqin, te aqiba mooy liy mujj. Comme lu mujj mu yàgg yàgg yàgg, dëgg rek ay mujj. Kon nag bu dëgg muccee mooy mujj moom kon. Waaw, moo tax kon jullit yi am nañ sas bu rëy, nañ góorgóorlu. Dama wax de toujours, l'islam boo ko bëggee liggéeyal da ngay jàng bépp xam-xam. Bu ne alxuraan rek lay jàng, jàngal alxuraan, jàngal nasaraan, jàngal lépp la war a jàng, nga fas yéene liggéeyal lislaam nag. Pour tubaab yi waxee nga mën a wax tontu, fu ñu demee nga mën a dem, luñ def. Moo tax lislaam dafa laaj xam-xam, dafa laaj am-am. Waaw, moo tax foog nga liggéey ba mën a am, foog nga jàng ba mën a xam, nga na tinkeeku nag. Fu ñu fenelee lislaam nga taxaw wax fa dëgg. Waaw, fu ñu daanee lislaam nga taxaw yëkkati ko. Loolu moom foog ñaari dina am, mooy xam-xam ak xam-xam. Waaw, moo tax kon ñi jàng nañ jàng, ñi liggéey nañ liggéey, waaye ñu dépassé ko nag ci luy dundal lislaam ak lu ko jëme kanam. Yéen yaa defal leen ñu loolu.
Tabarkalla. Am na mbokk yu nga xamante ni tase nañu ak ñoom, laaj nañ leen lan mooy seen xalaat ci jikko yu yàqu yi, lan moo ko waral ak lan lañ gis ne mooy saafara si, lan moo ci war a nekk taxawaayu kilifa diine yi. Ñu dem rési seetaan leen ba pare dellusiwaat ci plateau bi. Souleymane, tey dañ doon waxtaan ak Serigne Moussa Touré ci wàllu jikko yu rafet yi, jikko yu ñaaw yi, lan moo ko waral. Yow en tant que ndaw bu nga xamante ni kenn nga ci taalibe Serigne Moussa yi, lan nga gis ne moo waral jikko yu yàqu yi, surtout ci ndaw ñi?
Waaw, moom ni ko sëriñ bi waxee rek, jikko yu yàqu yi moom daanaka bari na lool te yaatu lool. Li ko def it mooy ni jamono demee, yar gi nga xam ne moo war a am bàyyeekoo ci kilifa yi, yar googu moo amatul. Su ko defee nag loola kilifa yi am nañ ci cër, ndax su boobaa dañ naan lu yàqu rek ñoo ko yàq. Sëriñ bi day faral di wax ne nee na buñ ne xale yi baaxuñ mbaa jubuñu, nee na xas nañ mag ñi. Kon mel na ni kon bu mag ñi defar woon, su boobaa xale yi defaru. Kon nag looloo tax nag kon foofu rek la mën a jaar. Waaw, foofu rek la mën a jaar.
Alaaji Jibi Sey laa tudd.
Alaaji Jibi, waxtaan bi ñu doon waxtaan ak sëriñ bi mooy jikko yu yàqu yi, lan moo ko waral ak lan mooy saafara si. Yow lan nga gis ne moo war a nekk saafara pour jikko yu yàqu yi ci ndaw ñi?
Kon liñ ciy wax rek mooy daanaka li ci sëñ bi wax ci ginnaaw sànq, Jikko yi yàqu na lool. Lenn yi itam mën nañ jàpp ne nammeelu suñu borom la, ndax ñun ñëpp jàng nañ ne buñ demee ba ci axiru zaman yàqute gi ni muy mel, waaye la daan baaxal démb ba tey mooy baaxal, te du dara dul lislaam. Yàlla daf ñu wax ci Alxuraan ne inna hudallaahi huwal hudaa, njub ak suñu borom moo di njub. Kon beneen njub buñ la tegtal budul bu Yàlla rek doo ca defaru, da nga ca yàqoo. Te defaru gi jaarewul fu dul ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Fi yonent bi bàyyi ko ci saayir, am na ñoo xam ne ñoo ko doon ci liggéey boobu. Loolu mooy awliyaullahi taala yi. Ñooñee nag képp ku leen jege nàmpee ci ñoom, boo fa bàyyi ko moom defar ngay mën, waaye doo mën a yàq, ndax dañoo defaru bay defare. Te bokk na ci kàddu yi sëriñ bi, dafay wax ne sëriñ bu mat sëriñ, boo ko toppee la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Xam nga sëriñ bi su matee sëriñ mooy defaru na. Yow boo ko toppee ca na nga ko war a toppee ba li ci moom mu def ko ci yow, defaru képp ngay mën a def. Kooku nag boo ko fenee ñukk, leneen luñ la joxoñ loo yaakaar lu lay defar la, lu lay yàq la, ndax mbaax fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi. Boo ko bëggee nag da ngay dem fekk ko fa mu ne. Dangay faral di wax ne booy sàkku mbir foo xam ne newu fa, loo fa yàgg-yàgg doo ko fa jëlee, ndax dafa nekkul. Fa mu nekk nag mooy ca ña nga xam ne nga huddallaahi googu ma waxoon képp rek moo nekk ci ñoom, te loolu mooy sëriñ si ma sëriñ.
Kon ñu mën nañu jàpp ne ñi nga xamante ni tey seen jikko dafa yàqu, kon dañoo amul royuwaay.
Waaw, loolu moom mën nañ koo jàpp bu baax a baax, ndax li wolof naan ku amul kilifa jinne di sa kilifa, mooy benn nga nekk ci àllarbay sëriñ bi wala dibéeri firaw na rek, imma shakiran imma kafuran, benn nga bokk ci ñuy sant wala nga bokk ci ñuy weddi. Boo bëggee bokk ci ñuy sant nag, da ngay fexe ba ña doon sant lañ yëgoon nga fexe ba njëg ko. Loolu nag dafa am ñu ko Yàlla yëgal, boo leen jegee rek buñ ko defee ci yow nga bokk ci ñuy sant te doo weddi mukk.
Mansour Gaye.
Sëñ Mansour, gis nañ tey dañ doon waxtaan ak sëñ Mousta ci jikko yu yàqu yi ci société sénégalaise bi, la ko waral ak li nga xamante ni mooy saafara si. Ñu gis ne fii mbooloo mi tabarkalla macha Allah, ñi fi nekk ñëpp ay ndaw lañ. Mu mel ni ki yéen amaan na rëcc rëcc ngeen. Kon lan moo leen yóbbee ci ngeen ànd ak Cheikh Moussa Touré?
Waaw, lu ñu booleeg sëriñ bi de moom bëggoon lu baax la rek, ak bëgg defaru. Lislaam moom daanaka kuy wër mbaax ba daj ci lislaam rek moom yegsi nga. Te mbaax du lu ñuy for ci mbedd mi. Te ni ngeen ko waxee sànq ci ñi nga xamante ni xëy na jikko yi yàqu na, damay wax ni gis nga mag yu njëkkee sax daaw ñu woon wax réew, daaw ñu woon wax ku yàqu, ku xamadi lañ daan wax. Ñàkk xam moom ci la lépp yàqu-yàqu bu ne rek ci lay bàyyeekoo. Su ko defee liy defar nit ba nga xamante ni waxam ak jëfam ak jikkoom, comportement am lépp dana mën a tege ci yoon, ci xam-xam rek lay bàyyeekoo. Te xam-xam nag moom ci boroom xam-xam yi la ne. Su ko defee loolu ku ko bëgg rek da ngay jéem a fexe jege boroom xam-xam yi. Te boo déggee ñu naan boroom xam-xam mooy xam-xamu diine moo tax ñu wax, parce que suñu kilifa monsieur Moussa daan na ko wax, daan na wax ni oto yëpp a ngi dox ba mu des oto bu mag bi. Waaw, mais oto yëpp a ngi dox, nee na métier yëpp a ngi dox, xeetu jàng bi, xeetu xam-xam bu mu mënti doon ñu ngi koy jàngale ma ngay dox, waaye jël jaam àggale ko ci Yàlla, xam-xam boobu mooy oto bu mag bi te doxatul. Su ko defee nag mbaax moom foofu rek lañ ko séntu kasa. Waaw, foofu daal la mbaax di jóge ñëw mën a dëkk mën a sax. Feneen fu dul foofu nag nit mën na jëf lu baax naam, waaye jëf lu baax ba tey day wuteeg yow nga baax. Jëf lu baax moom mun nga faqasalu def ko, Yàlla nag borom yërmande la, mën na la ko nangu. Waaye kii jëf lu baax ci faqasalu mooy xëyaat jëfaat lu bon, mu yàq lu baax la mu jëfoon. Dafa wuteeg ki nga xam ne dañ ko defar ba mu baax, kooku moom lu dul lu baax du bàyyi ko ci moom. Su ko defee nag ñu gën a xiirtal xëy na ci sàkku xam-xam rek, te sàkkoo ko fa mu nekk, waaw, bañ ko sàkku fa mu nekkul.
Am nañu jàpp ne école bi de tey dafa échoué ci defar jikko yi, ba jàpp nañ ne tasawuf mooy li nga xamante ni moo war a nekk badilam, moo ko war a remplacer. Ndax gis nga loolu yow?
Waaw, ndax école moom ay pexe nit la rek. Waaw, parce que boo xoolee li tax ñu ne ay pexe nit la mooy li ma wax sànq ci xam-xam yi. Xam-xam la ñuy jàngale, waaye li ñuy jàngale ci xam-xam yépp tënku na ci ni àddinay doxe, ni àddinay doxe, li gën a mën a maanaam li gën a mën a def développement wu monde bi ñu ne. Su déggee ci concept mondialisation ak yooyu ñuy wax ci politique yeeg yëpp, géostratégie ak loolu yëpp, fexe nu àddina bi doonee benn ak saa ba nga xamante ni doxu àddina bi dana mën a jag. Ci jàngaleem école lépp moom tënku na ci loolu rek. Waaw, su ko defee nag ñoom baax na de naam, waaye na fekk nag yow mi nga xam ne yaay nit bëggoon defar àddina, balaa ngay jàngale nu àddina di doxe, fexeel xam yow noo war a doxe. Loolu nag moom ci diine rek la mën a am, ci diine la mën a am. Te xëy na liñ ci yokk mooy sëñ wax na ko sànq ne xam-xam yi bëri nañ, waaye day fi mu nekk nii moom fonk nañ bu tubaab bi lool.
Waaw, te mu baax loolu, te nag yàqul dara ci diine, waaye dañu bëggoon nag diine jiitu fa, parce que lu jiitu lu ne nag day ñëw dëkk si. Sëñ Blaat daan wax naan xam-xamu tubaab nee na mun nañ ko tënk ci ñett rek. Sëñ Blaat nee na xam-xamu tubaab, tubaab da lay jàngal ne la fexeel ba bu la kenn nax, nee na moo ci njëkk. Bu la jàngalee loolu ba nga mokkal ko, mu ne la fexeel ba koo mën a nax na nga ko nax. Nee na bu la jàngalee loolu ba nga mokkal ko, mu ne la fexeel ba koo nax bu mu yëg ni nax nga ko. Xam nga loolu pexe kese la. Su ko defee nag diine nag moom da lay jéem a xamal nooy jëriñee nit ñi. Ok.
Sëriñ bi, bokk na ci tur yi nga xamante ni bi ñu la gën a ràññee ko sa njaboot gi nga xamante ni ñoom nga àndat, mooy baatu turu Yàlla Yàlla. Ndax mën nañoo xam baat boobu yéene ko tuddee seen bopp wala dañ leen ko tuddee, ak lan la baat bi di wundu?
Baat bi tuddewuñu ko suñu bopp. Yàlla Yàlla ay nit ñooñu ko tuddee.
Lu tax ñu tuddee leen ko?
Waaw, fañ ko njëkk a déggee mooy Xelkom.
Xelkom.
Di zikar, di tudd Yàlla, di ko waxtaanee. Ku ñëw laajte, bu fekkee ñun nga laaj, ñu ne demal Yàlla Yàlla nga fële. Baat boobu foofu lañ ko njëkk a déggee. Mooy law nag ba fii ñu wax ak yow. Ma wax ne baat la boo xam ne fekkee nit dafa sax ci mbir nekk ca, baax na lool ñu askane ko mbir ma. Tuddkatu Yàlla dañ naan ki tuddkatu Yàlla la. Tawkatu yonent bi dañ naan ki tawkatu yonent bi la. Kon nag nit bu nekkee ci Yàlla di ko tudd, di ko waxtaanee bañ na ko Yàlla Yàlla, ah, su boobaa wax dëgg askane na ko lam nekk ak lam gëm. Moo tax tur la woo xam ne naqadi wuñ ñu, bu ñu neex la. Waaw, waaye nag du luñ tuddee suñu bopp nag. Wax naa ci lu baree bari, dama ne jullit lañu, murit lañu, li mooy suñu tarixa. Diina tam mooy suñu diina, Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ, Sëñ Tuubaa mooy sëriñ. Li mooy li am. Ku ñu dëkkal feneen nag, yow yaa ñu fa dëkkal, waaye ñun fii lañ dëkk. Te Moussa du moo demoon Sëñ Tuubaa, toog naa Sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen. Way juróom bi nga xam ne mooy kilifaam di sëñ Mor Xoreja Siise, moom mooy jox jëbaloon boppam Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom ba mu ko joxee boppam, sëñ Amadou Fadiama Ñang la ko boole toon. Ba mu demee moom ba wàcc liggéey moom sëñ Amadou Fadiama, mu bind leetar jox ko na ko bu Mor Xoreja ñëwee jaale si, jox leen ko leetar na ko mu delluwaat Sëñ Tuubaa moom ma ko joxoon. Ba mu ñëwee jaale si delluwaat Sëñ Tuubaa joxaat ko boppam. Cheikh Moussa fii la bokk ba bis Yàlla tey bi ñuy wax ak yow fii lañ ne.
Kon ñi nga xamante ni day jàpp ne da ngeen sos seen yoonu bopp, kon ñoom xamuñu cosaanu mbir mi bon.
Xam nga dafa am, dañu wuteeg ñoom tuuti. Dañu wuteeg ñoom tuuti parce que lu tax mooy xam-xam mooy tàqale nit. Ñun liñ ne dañ ko xam. Sunu sëriñ Cheikh Moussa dafa xëy wax ne laaj leen ma Yàlla ma xamal leen Yàlla. Sëriñ xam Yàlla lañ ko toppee. Ñoom nag ñu ne Yàlla kenn du ko xam. Loolu mooy différence bi. Sëriñ bu fekkee laajatuñ ko Yàlla, waneetul Yàlla, ana luñ koy laaj lu muy wone? Li mooy coow li di. Cheikh Moussa dafa ne laaj leen ma Yàlla ma xamal leen, ñu bokk jaamu Yàlla. Ñoom ñu ne Yàlla moom kenn du ko xam, waaye nañ leen topp, nañ leen yaakaar. Kon toppe ga yaakaar moom fu muy tegu? Ci góorgóorlu rek dina baax ba yomal xiyaam, ndax loolu wóor na. Kon nag na leer fii. Cheikh Moussa lii rek mooy différence bi, coow li ngay dégg lépp lii rek la.
Am na ñoo xam ne bu ñu déggee baatu xam Yàlla, affaire bi daf leen di jaaxal parce que ni Yàlla niñ jàpp ne noonu la Yàlla subhanahu wa taala noonu la toll. Donc ñoom dañu jàpp ne xam Yàlla daal mooy nit ki da nga koy xamal li nga xamante ni moom moo di sharia. Waaye kaay ma wan la Yàlla, pour ñoom loolu moom, parce que ñu ne Yàlla du jëmm ju nga xamante ni dañ ko war a mën a localiser ci benn béréb.
Kenn du ko lagat, Yàlla ëpp na benn barab. Wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kon kooku duñ ko tënk. Waaye kooku wax dëgg Yàlla feeñ na.
Feeñ googu nag moom mooy jaaxal ñu bari.
Ah, Alxuraan na ko wax de, waxuñu ko. Huwal awwalu wal aaxir wa zaahir wal baatin.
Waaw, moo ko wax de.
loolu de Yàlla ko Du waxi nit.
Du waxi nit.
Loolu nag kenn ku ne yaa xam noo koy déggee. Kenn moomul Alxuraan di.
Déggin la.
Déggin la, te doone man nii ma déggee rek moom la.
Moo wér.
Déedéet, kenn war ko. Ku ko war xamoo Alxuraan.
Ñii rek moo am. Ku wax leen wuute lu dund yi, yow moom déggu alxuraan moom. Tey la nga wax, wax dëgg Yàlla wérut nag. Alxuraan dafa yaatu lool te dégg ni mën na wute. Kenn ku nag loolu yaa koy jàngat ak noo ko mën a déggee yow. Waaye maa ngi wax ne seetal Laxdari bu tuuti bi nga xam ne ñëpp ci lañ jàngee. Awalu maa yajibu alal mukallafi tashihu imaan yi. Du loolu wax?
Waaw.
Suma maarifatu maa yuslu farda aynihi ka ahkaami salaati wa siyaami wa sakaati. Comme nag li njëkk a war ci mukallaf mu xam ko mooy wéral gëm yàllaam, doog a xam lu farda jëmmam. Gëm Yàlla lu koy wéral, ndax moo ne gëm naa Yàlla rek, loolu ñëpp xam nañ ko di. Yàlla bind asamaan, Yàlla sàkk suuf, Yàlla sàkk jaam ñi, Yàlla nekk mooy dundal, mooy rey, mooy dogal. Loolu defe naa ne moom ku jàng ku jàng ñëpp bokk nañ xam ko. Kon pour gëm Yàlla gi wér lan la, lu koy wéral lan la? Ba nga xam bëggee wéral sa diin, da nga delluwaat ca téere ba, moo ne lii mooy farata, lii mooy sunna, lii mooy xabla, lii mooy baxda. Nga jàng ko ba xam ko. Julli goo tax war a xam farata ya sunna ya, xam xabla ya ak baxda ya, xam mustahabaat ya ak makruhaat ya ak yëpp nga xam ko, xàmmee ko. Loolu da nga koy jàngaat ci téere bi. Mais liy wéral gëm Yàlla gi moom lan la?
Loolu leneen la, lu làqu la.
Ku ne yaa ko war a laaj sa bopp rek, parce que loolu ñoo ci bokk yam. Ah, ñun ku ne na ci liggéey si xelam rek, lu wéral gëm Yàlla lan la. Man de jàpp na ne gëm Yàlla xam Yàlla ko wéral. Man loolu laa gëm man. Li nga gëm, soo ko xamee gëm nga wér na, soo xamul gëm nga wéragul, ndax ci laajte da nga dëkk, parce que koo xamul da ngay laaj, kuy laajte na xamagul.
Kon xam Yàlla xam-xam la bu Yàlla moo koy yenki walal ku ko neex ci ay jaamam.
Bépp xam-xam Yàlla ko yënkal ku ko neex, waaye daf ne fasalu ahla zikri in kuntum laa, dem leen ngeen laajte su ngeen xamul. Kon xam-xam, yonent wax na ko sax, caabi ja mooy laaj. Kon nit ku ne bu fekkee Yàlla ñor na war koo yittoo xam, parce que li nga bëgg a xam yaa ngi koy xam. Waaw, kon nag comme Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind pour nañ ko jaamu, mu wóor ñu ne addina dëkkuñ fi, dañ fay jógee, te buñ fi jógee lañ doon def ci addina dañu ko laaj. Suñ gëmee loolu kay, bala ñoo dee dem yomal xiyaam, nañ lijjanti suñu diggante bam suñu borom ba mu leer, moo gën a wóor di. Waaye làmbut rek a tolle rek, nii laa yaakaar, foog naa nii, nii laa gis ñu koy defee rek kese. Ah, am na ñoo xam ne doyut leen, am na ñum doy na xëy na, waaye am na ñoo xam ne ñoom loola moom doyut leen, dañ bëgg lu leer.
Kon mën nañu jàpp ne mbooloo mi ñi fi toog ñëpp ñoom alhamdulilah, ñoom dañ nañ kumpa ci Yàlla.
Waaw, ñu fi toog ñëpp de li ñu gis lañ gis, liñ xam lañ xam, liñ yëg lañ yëg. Waaye ñu fi toog ñëpp liñ gis lañ gis, liñ xam lañ xam, liñ yëg lañ yëg, ñu yem ceeg ñoom nag, ñu yem ceeg ñoom de. Ku ci gis lu gën a wér loola dañ la delloo ca loola. Ku ci gën a wér, gis lu gën a wér liñ gis te wan la ko, da nga gis ko. Soo gisee lu ko gën a wér dañ ne demal ca loola, kenn moomu la di, Yàlla ñu moom, yawuñ kenn. Su ko dee kon loo rek la, te xànd lii rek la. Sëñ bi daay fexe ba lam xam nga xam ko, lam yëg nga yëg ko, la mu dund nga mën ko dund, nam mel nga mën ko mel. Soo ko mënta mel it nga xam noo mel boog, doo xam ne xàkk saa ku la gis xam ne defaru nga itam, li moo war a am. Waaye nag li sëñ mel rek moom moo ko war a mel. Yow kon looy toppee sëñ bi? Gannaaw li sëñ mel moo ko war a mel, yow noo war a mel yow? Lu la neex. Kon bee woon noppul jarul toppe kon.
Am na ñoo xam ne doon na leen jaaxal, sëñ Moussa Touré, lan moo ko tëkkale ak tariqa mu muride, sëñ Touba, lu ko tëkkale ak sëñ Touba ak li nga xamante ni moom la ñuy yëngatu, xëy na miinee wuñ ko noonu ci na nga xamante ni noonu la fa demee.
Waaw, dañ ko miinewul noonu, waaye
teewul mu
sëñ Touba bawul fi lu lëndëm. Sëñ Touba bàyyi fi lu lëndëm, dafa leeral te kenn mënta lëndëmal. Jëf na ñu teg ci bët, wax na ñu dégg, bind na bàyyi fi. Kon ki leeral na. Su ko defee nag kon lëndëm xajatu fi. Sëñ Moussa waxul lu génn sëñ Touba wax. Dafa xëy woote baatub laa ilaha illallah.
Muhammad rasul.
Wax ko lu baree baree bari. Ne jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy. Suy liggéey mbay moo ma ci doy. Suy sëriñ sëñ Tuubaa ma ci doy. Baat boobu leen nag sëñ Tuubaa daf caa bind wax ci lu bari. Boo demee ci Masalikul Jinaan, sëñ Tuubaa ko bind. Tuddee ko Masalikul Jinaan, soobu waaye àjjana. Doon ne boo jàngee téere bi dem àjjana, déedéet. Waaye yoon wa jaam bi jaar ba dem àjjana moom la wax ci téere ba.
Est-ce que
Yoon woowu nag moom la Seex Musaa xam, jaar ci ñu àndat. Ku ko weddi dal ci masaali rek. Ba Sëñ Tuubaa di leeral laa ilaha illallah, dem ba ci biir mu ne wa kasfuna asraaruhu laysa yellix hunna li kaw ni sirrihi baran amix. Kon kay jeex na, gannaaw duñ ko wax ci téere bi te luñ war a xam la. Kon foog ñu xub téere bi jege mag ñi, waxtaan ci ak ñoom. Waaye bu loolu xamul rek du sotti. Wa kasfuna asraaru laysa yellix hunna li kaw ni sirrihi baran amix. Fa man yuris kasfa la ci tadamana yu talliq dunya talaqan bayna. Asraaru axfa min an tuktaba fi sahifati li kulli si tasarrufi. Waaw. Bal tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bi mudakaratin wal mubaada. Kon leer na, ki ngay jox sa bopp lii nga koy toppee di. Bal tunaalu bi taslimi, loolu nga xam ne du ko wax ci téere bi, nee na ñu ngi koy amee ci jébbulu. Wal mujahada nag du wax jox sa bopp ne jeex na di jeex mujahada. Waaw, laa bi munaakaratin, doo werante sëñ ba nag. Wal mu baax da doo sureeg moom it nag, yow koy maye. Soo dee nag kon, waaye nag du koo dajal nag mu nit sëriñ muy sëriñ. Loolay problème bi nag.
Ñi ko niru ak ñi ko doon dañoo sore sore.
Dégg mu ne wax tabiri jàll xab la suuf ba la wax. Daf leen tànnal di sëñ dañ ko tànn. Du ne koo jot rek mu niru ko rek nga ne moom la, wala bàyyi ma ko doon dem nga ne moom la, déedéet. Wax tabiri yàlla xab la suuf ba wala tutab xumran aw saa rax ba. Sëñ Tuubaa ne tànnal bala ngay dem, parce que lu tax mooy li ngay ut foog nga seet ku ko am. Ku wutul dara nag moom ku mu àndal baax na, waaye da ngay ut dara foo ko làmb ane ko fa nga toxalu. Yaa ngi jënd marchandise, ñëw ci biti na ko am nga marchandise, mu ne awma ko, wala sax la seet ko gisoo ko ci bitig bi, nga laaj ko mu ne amu fi. Ah waaw, du boo fekkee ba nga marchandise doo wutaat beneen bitig, waaye nga ne fii rek daayam jox ko sa xaalis, mu ne jël encaissé xaalis bi te naan dana ñëw, te marchandise moom kañ laa ñëw, yomal xëy am laa ñëw, te yow moom nga war a añee ji wala moom nga war a reer ji, boo motu xiif daf lay rey.
Dëgg la sëñ bi, am na ñoo xamante ni tey bu ñu déggee ñu ne sëñ Moussa Touré dafa xam yàlla di ko xam ne pour ñu ñoom dañuy téye seen gémmiñ bi yaakaar ne àdduna bi tukki na.
Fekk nag dañuy delluwaat ci alxuraan. Xam nga bon na lu bëree bëri bu la yéemee mbaa mu jaaxal la, nañ dem ci alxuraan rek. Yàlla koy wax naa ñun lu baree baree bare bare. Wa fi anfusikum afalaa tubsiroon. Yàlla ñu ko wax.
Loolu de alxuraan la.
Noonu aqrabu ilaykum min hablil warid, yàlla ñu ko wax.
Moo ko wax.
Waaye yooyu duñ ko seet ndax dañ koy jàng rek bàyyi mu dem.
Suma kalaa gi ci yax bi rek la ñuy yem.
Waman yurid Sëñ Tuubaa daf la ne waman yurid rida rahmaani wal yusbit tadabbur alquran. Waaw, boo bëggee ngërëmal yàlla, dafa njëkkoon ne wa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaaw. Boo bëggee jege yàlla del jàng alquran ndax waxu yàlla la. Waaye waman yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbur al qur'ani. Soo bëggee na ngërëmal yàlla moom danga ko settantal. Xam nga settantal mooy tax a xam. Parce que mag ñi bi ñu jàngee settantal rek dañ xam ne am na lu xew. Waaw, ku settantal da nga yëg ne am na lu xew. Kon nooy def mooy sol sa dàll rek. Xam-xam ci nit la ne, xam-xam ci nit lañ koy fekk. Téere bi nga bind lañ ca def lu mu bëri bëri bëri, bàyyi nga sa bopp loo xam ne wul ci téere ba, te loolu ku toogu te yow du ko xam.
Dëgg la.
Ba tax boo jàngee téere bu jàmbur ba gis te ma mu la jaaxal, da nga delluwaat ci moom na ko lii loo ci jublu. Su fa nekkul nag xanaa wuti koo xam, mbaa nga de ne lënt rek boo xam ne bii moom looy jàng lu mu bëri bëri loolu bu ca tuggee rek day mel ni weñ wu dugg ci soow. Su fekkee bëgg nga lu leer, foog bala ngay am jàmm rek mu leer. Waaw, moo tax nag kon settantal dafa am solo loolu. Yàlla soriwut ñu, ku ñu jege la. Yàlla nëbbut ku feeñ la. Kon nit wax dëgg yàlla war na mën a xam borom. Te nag loole lu fi yàgg la. Lislaam xam nga fi mu tàmbalee? Xam nga lislaam tàmbali ci julli, tàmbali ci koor, tàmbali ci aj màkk.
Déedéet.
Fu mu tàmbale woon? Laa ilaha illallah.
Amuñu ci faatu ba dem àjjana. Loolu yóbbu àjjana.
Laa ilaha illallah.
Ba tey moo yóbbu jaam àjjana. Ba tey ji ku dugg àjjana moo la fa dugal. Julli yeeg xool lu mu bëri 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 bëri, ñu ngi ko nangoo ci laa ilaha illallah. Bala daray baax, gis nga ni ruuxu mel ci jëmm, ni la mel ci mboolem jaamu Yàlla yi. Bala daray baax rek baat bu muy jiitu. Waaw, lu ñëwat nag ñu doog a seet baax na am baaxul. Waaw, waaye baat boobu mënta des gannaaw abadan.
Am na ñu jàpp ne léegi xam nga xam-xamu charia wala xam-xamu téere yi dañ koy jàngale nii ci école bi, ndongo li ñëw nga xamal ko mu dem xam. Mais wàllu xam Yàlla moom dañ ne waxtaanu biir néeg la, ci biir néeg lañ koy xamle, wala mën nañ ko xamle ci place publique nii?
Déedéet, xam nga baatin baatin la. Te saayir moo fi nekk baatin. Saayir nag moom mooy lu ñëpp bokk, ku ne man ko dégg, ku ne man ko gis, ñu mën ko waxee fu ne. Mais baatin lu nëbbu la, lu nëbbu nag du fépp lañ ko waxee.
Bu feeñee dootul baax de.
Ah, mu nag comme bu feeñee du baax nag, kon foog ñu nëbbu ko di.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, sëñ bi, adduna bi tey de jaxasoo na, jàmm mel na ni mu ngi commencé xaw na tumaranke. Am na ñu jàpp ne, parce que lire naa ci benn kii, benn journal sax, américain yi jàpp nañ ne tasawuf moom mooy li nga xamante ni jàmmi adduna bi moom rek moo ko mën a sauver fi mu ne nii.
Ci lu wér, loolu moom koo wax de wax nga dëgg.
Lu waral loolu, lu tax tasawuf moo mën a régler adduna bi?
Ndax li tax Tasawuf xol lay defar, te lu nit def xol bu yàqoo tax mu def, bu fekkee lu dul baax. Tasawuf nag xol lay defar, bu xol defaroon nit baax, bu xol defaroon nit mënta baax. Soxar geeg, rey nit geeg, sàcc geeg, jëfandiku yu bon yépp ci xol yi rek la ne, xol yi ñoo def. Waaye kuñ jar ci tasawuf ba tasawuf bi sa xol bii, yooyu yëpp daan jeex ci yow. Kon nag yooyu bu joxoon jàmm, jàmm am. Kon ki ne tasawuf moo mën a defar àddina wax na dëgg. Tasawuf defar xol moo ko tax a jóg. Gis nga nit ki bu xolam defarul mënta defaru. Waaw, su ko dee nag dégg nga yonte wax na ko sax, inna fil jasadi mudghatun iza saluhat saluha jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada jasadu kulluhu. Kon nag xol bi la ñuy defar. Nit Yàlla xol la am soxla. Waaw, foode bi jëmm ji lay yar. Moo tax nag ñoom ñu boole woon ñaar yooyu leen, ndax da nga dëgg Sëñ Tuubaa ne ki boolente ñaar yi, Imaam Maalik sax wax na ko, wa man li fiqhin wa tasawufin jamaha wa wala si xolu an yut baax. Ki boole tasawuf ak fiq moo xëyoo topp, parce que lu tax dafa lay yar ci zahir, yar la ci baatin. Waaw, su boobaa nag mu nekk nit koo xam ne ku ma law lay doon, dana mat. Waaw, kon ki ne tasawuf mooy defar addina, gis na ne moo ko mën a defar, wax na dëgg. Mag ñii ñiñ texee ba bàyyi leen, doo ci dégg mukk ku yàq addina. Ñi nekk seen keppaar gi ñu yar leen, doo ci dégg mukk ku yàq addina. Gis nga ba ci ñi nga gis ñuy manifester mbedd mi sax di toj kaar yeeg def lu ne, doo ci fekk ab taalibe bu ñu yar mukk ci àddina. Ñeneen nga caa fekk rek. Kon gouvernement bi bu xamoon loolu sax daf leen jàppale, parce que kuñ tee ba bàyyi la doo yàq àddina, doo yàq Sénégal, doo bokk ñu ko yàq. Kon kooku ndimbal gouvernement bi la di. Kon doole loon sëriñ si moo ëppoon solo, parce que sëriñ saa ngi liggéey rôle boo xam ne bu ko xamoon jàppale leen. Ñi ngay gis ñu def lu gijaawaal gi yëpp jogoñ ci sëriñ si, ci mbedd mi nag lañ jógee. Waaye sëriñ kuñ tee ba bàyyi la doo tal loola, dana am leneen loo nekk. Boo demee université fekk étudiants yoo xam ne lu geraw bu rëy rëy, lu yàq bu rëy rëy, doo leen ci gis mukk abadan. Dañu am kilifa te di ko déglu. Su ko dee nag bu ñëpp amoon kilifa te di ko déglu nag, kon defar day gën a yomb. Lii rek la.
Léegi Sénégal réew la mu nga xamante ni tasawuf moo ko taataan, moo ko taawu. Suñ diine it ñu ngi ko inspiré wu ci tasawuf. Ndax am nga ak ragal kene li xew ci yeneen réew yi nga xamante ni di nga gis ab jullit bu ne jullit la takk bomb dugg ak moom ci biir jàkk wala biir jumaa, mu kalaate fa ay bakkan yu bari faatu fa, ñu nga xamante ni ñëpp laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ñu doon wax. Est-ce que ragal nga ne lu mel noonu war na mën a am Sénégal, fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga ñu ngi dégg ñu xam ne jàpp nañ ne dañ ne ay Sénégal lañu. Comme Sénégal lañ ne ñu jàpp leen ci, ndax ñooñu foogoo leen fii lañ jëm si woon.
Mën na nekk de.
Waaye ñi mag ñi yar ak nàmpal lislaam fii ci Sénégal, ñooñu moom kenn du ko def, parce que xam nañ lu diina. Diina lislaam du rey nit, Du yàq, parce que am na loo xam ne lislaam mënu ko nangu mukk ci àdduna. Rey sa bopp, reyaale nit ñi, ne da ngay jaar. Ban jaar la? Ban téere wax loolu ne jaar la? Li Alxuraan jàngal ko, rey julli tate ko safara mooy sëgal la waxoon. Nga fekk jàkk muy julli, nga takk bomb dugg ci biiram, rey sa bopp, reyale leen, ne da ngay jihaar lislaam. Xam nga loolu ay dof dof nga koy wax xanaa, waaye doo ko wax nit moom. Dañ xam ne yow mii ci yàqkat yi nga bokk rek. Dañu nag wax dëgg Yàlla, ah, suñ góorgóorloo de Yàlla mën cee musal, waaye ah, góorgóorlu lay doon nag. Waaye man gëm naa ne daal Yàlla moom moom lislaam moom, Yàlla moom moom addinaam te moo ko doxal. Wa makro makran wala xayrul makirin. Ku nekk yaa ngi sa pexe, ku nekk yaa ngi sa pexe, waaye pexe mu dëgg-dëgg daal Yàllaa ko yor. Ñun Yàlla lañ gëm ne bu bëggee mu dox dana dox, waaw.
Sëñ bi, wax nañ man jox nañ ma signal léegi ne ma xam naa 2 minute rek moo des ci temps bi nga xamante moom la ñu jagleel. Xam naa dañ lay bàyyi rek, su ko defee nga joxe sa kàddu gu mujj, tàggatoo ci biir 2 minutes yooyu ba yeneen jëmmi jamono, incha Allah.
Jërëjëf. Kàddu gu mujj mooy sant leen, gërëm leen, di sant bi tey, du ko gërëm moom itam bu baax, ndax daanaka moom lañ gënoon a xam. Kon ñu tàmbalee cant gi gërëm ci moom, jàll ko ci yow mii nga xam ne dëgg nga sànq ak ñi nga àndal ñëpp, di leen gërëm, parce que lii ci liggéey lislaam la bokk. Luy feeñal dëgg, luy feeñal njëriñ, ko ca nekk yaa ngi liggéey lislaam. Kon nag lu am solo, ñu ngi leen ñaanal Yàlla fay leen gën ji pay.
Amiin.
Ñu fi teew ñu.